Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen daan nuyoo, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne baaxoo nañ di leen ko andil ci semaine bu nekk benn yoon. Tey nag la ajjuma, tolloo ak 22 fan ci weeru safar, di weeru digg yu gàmmu, ci atam 1445 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloo ak 8 fan ci weeru septembre ci atam 2023 ci juddug Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Tey nag ñi ngi war a commencé ci aaya 34 ci suuratu Ali Imran. Baaxoo woon nañ nag bala ñoo tabbi ci darsu bu bees bi, ñu dellu gannaaw tuuti ci darsu bi ko jiitu woon. Foofa jàngoon nañ fa Yàlla di wax yonent bi naan ko waxal ne, waxal samay jaam ne leen topp leen Yàlla ak yonent bi ci li nga xam ne moom la leen digal ci wéedal suñu Borom tabaraka wa taala. Bu fekkee ne dëddu nañ wala ñi topp sa ndigal loolu nga xam ne yaa ngi ko jëlee ci sa boroom, na nga xam ne Yàlla daal moom du jël aw yiw mukk di ko fay ñi nga xam ne ay way weddi lañ, mooy ñi nga xam ne ay xéeféer lañ. Yàlla du leen mos a fay loo xam ne aw yiw la de, xanaa safaan ba rek leen di fay. Yàlla na ci Yàlla musal. Tey nag ñu ngi commencé ci inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. Buur ne inna Allaha, naka Yàlla, istafa, tànn na, Aadama, yonentu Yàlla Aadama, wa Nuuhan, ak yonentu Yàlla Nuux, wa ala Ibrahima, ak Ibrahima ak aw ñoñam, wa ala Imrana, ak Imrana ak ñoñam. Lii nag mi ngi tegtale fasaxa ak Alquran ci maanaa yu gàtt, ci baat yu gàtt ànd ak maanaa mu yaatu lool. Ndax mënoon naa wax Ibrahima wa alahu, wala mu ne Imrana wa alahu, waaye aala gi rek la jëfandikoo, laba laale lim bëgg a wax yépp. Moo tax mu ne wa ala Ibrahima, ak Ibrahima aku ñoñam, wa ala Imrana, ak Imrana aku ñoñam, alal aalamiina, ci mbindéef fi seen jamono. Yàlla moo tànn Aadama ak Nuux ak Ibrahima ak ñoñam ak Imran ak ñoñam, moo leen tànnoon ci mbindéef fi seen jamono. Seen ngëneel yépp ñi ngi ko ñoom, maanaam ñoom ñoo rawoon, ñoo ci rawoon ci mbindéef fi jamono.
Waaye du mbindeef yëpp, du mbindeef yëpp de. Bu fekkoon ne mbindeef yëpp la, kon ngëneel yëpp ci ñoom lay yem. Waaye nag ca seen gannaaw, ci seeni sët, ci la yonent Yàlla, ci la Yàlla judduloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom moo gën ci mbindeef. Ñi ñëpp nag Yàlla tànn la leen. Yàlla tànn na yonent Yàlla Aadama, def ko muy kuutaayam ci suuf. Mu yónni yonent Yàlla Nuux, mooy ki nga xam ne moom lañ Yàlla njëkk a yónni ci yonent yi nga xam ne ñooy dox ci wàllu sharia. Mu yónni, mu tànn Ibrahim, def ko muy ab xaritam. Mu tànnit Imran. Ñii ñëpp Yàlla def na leen ñi bokk ci yonent yi alayhimu salaam. Zurriyatan, ak gañalo goo xam ne baaduha lennam min baadin aji tukkee la ca leneen ñeneen ña, maanaam ñenn ci ñoom ñoo jur ña ca des. Ñii ñëpp daal ay yonentu lañ, Yàlla def na leen ñuy ak geño goo xam ne ñenn ci ñoom ñoo jur ña ca des. Wallaahu Yàlla samiun aji dégg la seeni wax, alimun aji xam la seeni jëf. Yonent Yàlla Nuux mi ngi bokk ci sëti yonent Yàlla Aadama alayhi salaam. Yonent Yàlla Ibrahim mi ngi bokk ci sëti yonent Yàlla Nuux. Ibrahima mii moom mooy bàyyi Ismaila ak Isxaaqa. Isxaaqa mii moo jur yonent Yàlla Yanqooba mi nga xam ne moom la ñu wooye Israil. Naka noonu yonent yi banu Israil yépp ñu ngi bàyyeekoo ci Isxaaqa, maanaam mooy seen maam. Mboolem yonent yi arab yi nga xam ne ci la Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk, ñoom ñu ngi bàyyeekoo ci Isxaaqa. Waaye nag dañoo wax ne Isxaaqa benn yonentu rek moo bàyyeekoo ci moom di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi ngi bokk ci sëtu yonent Yàlla Ismaayil. Yonent yi yëpp nag ak gaño lañ rek, lenn ci ñoom ñoo jur ña ca des. Loolu nag mi ngi bokk ci xereñ ak Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu moo tax li ëpp da nga fekk ne yonentu yi ñooy bàyyi yonentu yi de, waliyu yi ñoo jur waliyu yi, borom xam-xam yi itam ñoo jur borom xam-xam ya, naka noonu buur yi ñoo jur buur yi, yéeféer yi itam ñoo jur yéeféer yi. Ñi nga xam ne ay faasiq lañ itam ñoo jur faasiq yi de. Lii daal mooy cosaan, amul lenn loo xam ne dana wuuteeg lii lu dul loo xam ne lu gaar la. Ndax léeg-léeg am lu gaar ci coobare suñu Borom tabaaraka wa taala, mu daaje soppi li nga xam ne moo doon uslub ci benn askan. Ba loolu moo tax ki nga xam ne mooy wayjur wu góor wi, bu fekkee dafa nekk ku baax, yéeneem nekk yéene ju baax, mu daal di takk soxna soo xam ne su dagan la ci moom, mu daal di lekk lekk gu baax, lekk gu teey, daal di ñëwal soxnaam, bu ko Yàlla wërsëgalee day nekk ab jullit wala mu nekk di ab waliyu boo xam ne bu baax lay doon. Loolu yëpp nag mi nga xam ci rafet ak jëfam, mi nga xamee ci rafet ak jëfam ak teey ak lekkam, naka noonu xéene ju rafet joo xam ne mi ngi ci moom ak rafet ak pas-pasam. Lii yëpp daal mi nga amee ci loolu. Lu dul loo xam ne dafa gaar nag, nga xam ne dafa yàq uslub ba mu bàyyeekoo ci lu baaxoon lool jëm ca safaan ba. Moo tax mu ne bu fekkee ne waajur wu góor wi dafa nekk di ab yéeféer boo xam ne pas-pasam pas-pas bu ñaaw la, bu lëndëm, yéeneem nekk yéene bu ñaaw, mu lekk lu xaraam, takk soxna su xaraam, kooka di bu juree doom, doom ji xéeféer lay doon wala muy ab fasiq, lu dul loo xam ne lu gaar la. Léeg-léeg nag Yàlla indi gaar-gaar boo xam ne dana laabal ki nga xam ne ay waajur yu bon lañu woon, ñu bon lañu woon, moom moo def ko muy ku baax. Loolu moo tax hadis wax ne al waladu sirru abihi, doom daal mooy mbootam baayam. Lii nag moo feeñ ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Moom amul doom, amul baay boog laa bëgg a wax, moom di amul baay.
Waaye ki nga xam ne moo ëf ci yaayam ba mu ëmb, kooku mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax ñu daan fekk ci yonent Yàlla Isa mbir yoo xam ne mbiri malaayika la, maanaam muy def ay seeni defin, di wax seeni waxin. Bokk na ca sax niru gum niru malaayika yi tax na amul soxla ci, amul musta am soxla ci jigéen. Iz qaalat, fàttalikul ba waxee yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imraatu Imraana, soxna si Imraan di Xannatu bintu Faquuda, jamono bi nga xamee ne mage na ci ay at ba naagu ci am doom, waaye terewul mi ngi bëgg doom. Mu daal di ñaan Yàlla. Bim ñaanee Yàlla doom nag, mujj gi yëg na ne ëmb na moom Xannatu. Xannatu mii nag mooy yaay Maryama alayha salaam. Dafa nekkoon di koo xam ne dafa jërmel moom Xannatu. Daf daan ñee lool bu gisaan jigéen yor doom rek, daf ko daan ñee. Mu mébétoon nag Yàlla may ko doom. Benn bés nag mu daaja romb ca ña nga xam ne ñooy lëggéeyal Baytul Maqdis, ay xuddaam yoo xam ne nga foofa, dara yitteelul leen lu dul rek lu xaju ci jàkka ji, ci di ko setal ak di ko sellal. Loolu daal moo doon seen liggéey. Mu daaja romb foofa rek, daal di gis na nga xamee ne noonu la ñuy liggéeyee foofa ca jàkka ja. Mu daal di mébét nag Yàlla may ko doom ba doom jooju mën a bokk ci ñooñu. Ba mébétoo loolu nag, Yàlla daal di ko wërsëgal ëmb. Bi mu yëgee di ëmb na nag, la daal di ñaan ñaan gii ne: rabbi, yow sama boroom, inni man dey nasartu, nisar naa ma def, nisar naa def laka ñeel la maa fii batni, li nekk ci sama biir bii, muharraran, di lañ goreel, loo xam ne lu sell lay doon, du am benn soxla ci àdduna. Moom daal lay soxlaam mooy lëggéeyal Baytul Maqdis. Fa taqabbal, Yàlla na nga nangu yow Yàlla, min nii tukkee ci man, innaka yow daal yow Yàlla, innaka naka yow Yàlla, anta yow daal, as-samiu, yaay aji dégg ñaan ak aji ñaan ji, al alimu, yaay aji xam yéene yi nga xam ne moom moo nekk ci nit ñi de. Bi nga xamee ne ñaan na ñaan gii nag, jëkkër ji daal di génn àdduna te moo doon Imraan, fekk boobu moom ëmb na. Falammaa wadaxathaa, ba nga xamee ne imbi na ko, mooy ba nga xamee ne wasin na ko, mu nekk di jigéen. Xaalat, la daal di wax ne, fekk mi ngi ngàntulu: rabbi, yow sama boroom, inni man day wadaxtuhaa, wasin naa ko, unsaa, muy jigéen. Maanaam ëmb bi nga xam ne moom laa doon ñaan ba nga mayoon ma ko, ma yaakaaroon ne góor la, bi nga xamee ne wasin naa ko de, gis naa ne jigéen la. Wallaahu, Yàlla nag, axlamu, aji xam la, bi maa ca la nga xam ne wadaat, wasin na ko de. Yàlla moo gën a xam li nga xam ne moom la wasin. Wala sa nda wala sa nekkut azakaru góor kal unsa dikum jigéen de. Maam jigéen ji nga xam ne góor gi nga xam ne moom laa doon sàkku ci sama ëmb bii bokkut ak jigéen ji nga xam ne moo nga may de. Suñu Boroom tabaaraka wa taala moo gën a xam fuuf la nga xam ne moom la wasin, ndax góor ak jigéen yemuñu. Mu ne góor nag, mu jigéen moo gën a manki góor ngir faiblesse bu nekk ci moom ak awraam, naka noonu ak la nga xam ne dana ko gaar ci mbërëg yu mel noonu. Yooyu yëpp daal ci lañuy xamee ne góor ak jigéen daal bokkuñu. Waaye nag am na ci jigéen ñi ñoo xam ne day ñeexuñ génn góor de, te Maryaama mi ci la bokk de. Wa inni man daal lu mën a xew, sammaytuhaa, tuddee naa ko Maryam. Maryam, Maryam nag ci seen luxa mooy aji jaamu ju jigéen. Wa inni man day u'iizuhaa, dana mu muslul ko bika ci yow, wa zurriyatahaa, ak ay doomam, mina sheytaani, tukkee ci seytaani, arrajimi, kade kuñ jam de, kade kuñ dàq.
Fa taqabbalaha, daal di nangul ko rabbuha boroomam, bi qabulin, ci nangu goo xam ne xasanin gu rafet la. Bàyyi nag mu ne Yàlla waxut fa taqabbalaha bi taqabbulin xasanin, ndax bu fekkoon ne taqabbul la wax, dëgg la, nangul na ko ak ñaanam, waaye balam caa jot dana ca toggoo ab coono. Waaye nag boo waxee qabul moom daf cay jot rek ci du coono de. Kon nag yan Yàlla may ñu qabul. Wa anbataha, mu daal di ko sos nag nabaatan, ci jikko joo xam ne xasanan ju rafet la. Maanaam mu daal di ko yar ci yar boo xam ne yar bu ànd ak jikko ju rafet la. Moom Mariama nag bi nga xamee ne juddu na, yaayam da koo lëmas cib sér, boole ko ak laytaayam ak la ca aju yëpp, daal di ko yóbbu ca Baytul Maqdis. Ba mu demee ma ngi fa fekk 29 fóodi. Mu daal di leen jël leen xale bii, ndax sama nisar la woon ju ma nisaroon ci sama boroom ne bu ma ko mayee fii laa koy indi, mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal jumaa ji, ne dañuy liggéeyal jàkka ji. Bi mu leen ko joxee nag, ne na leen nag jigéen la duur góor, ñoom ñëpp ku nekk ne man maa koy yar. Bu ko defee Zakariya ne man de maa gën a xee ci yar ko, ndax man maay denc ci tàntaam bi ñuy wax Aïcha bintu Faquda. Aïcha bi fatxil ayni wa sukunil yaa'i laa bi kasril ayni. Aïcha mii mook Xannatu muy jur Mariama ñoo bokk benn ndey benn baay. Te Aïcha mi ngi nekkoon soxna ci Zakariya. Ñi daal ni ko déedéet, duñ la nangul lool de, bu fekkoon ne gën a xeey rek la, yaay ji ko jur moo ci gën a xeey ci yar ko. Ñi daal di dogu ñoom ñëpp ne nañ dem ca naxaru Ordon. Buñ demee ñoom ñëpp ñi daal di jël seeni xalimba sànni ko ci biir dex gi. Buñ ko sànnee xalimba goo xam ne sax na benn place rek, ñi daal di xam ne borom xalimba googa moo koy yar. Ñoom ñëpp ñi daal di seeni xalimba, bañ sànnee seen xalimba yi, xalimba yi ci daw ba mooy xalimba gi nga xam ne mooy xalimba ak Zakariya. Ñi daal di ne ko yow kon yaa koy yar. Moo tax mu ne wa kafalaha, daal di yar ko nag Zakariya. Zakariya nag da koo tabaxal benn néeg boo xam ne ma nga nekk ca jàkka ja. Néeg ba nag bala nga caa dem da ngay jaaree ci échelle wala escalier yo, waaye nag moom kenn kese moo fa daan yéeg, daan ko yóbbul lekkam ak naanam ak di ko sang ak di ko diw. Lépp loo xam ne dañ ko daan defal xale rek moom moo ko daan defal. Waaye nag daf daan def saawu demee ba àgg foofa rek, saawu demee ba dugg ci néeg ba rek, dana fa fekk ay fur yoo xam ne bu fekkee nawet la mu fekk fa ay fur yoo xam ne noor lañ ko xamee, bu fekkee noor la mu fekk fa ay fur yoo xam ne nawet lañ ko xamee. Lii nag mi ngi bokk ci karaamaay waliyu yi. Moom Mariama bokkut ci yonentu yi de, waaye ab waliyu la. Bàyyi nag mu ne képp koo xam ne weddi nga waliyu, wal koo xam ne weddi nga benn waliyu ci waliyu yi rek, weddi nga 200 aaya ak lu ko ëpp ci alquran. Naka noonu weddi nga 500 ci ay hadis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mariama mi nag Zakariya daana fekk fi moom ay fur wi ci noor bi, mu fekk fa fur wi nawet. Bu fekkee nawet la mu fekk fur yoo xam ne noor la. Te itam la ci gën a yéeme mooy fur yooyu mu daan fa fekk duur fur yoo xam ne dañuy ñoree ca gox booba. Kullama daxala, moo tax alquran ne kullama daxala, saa woo xamee ni tàbbi na alayha ci moom Zakariya Zakariya al mihrab ca mihrab ba, mooy néeg booba nga xam ne moom la ko tabaxal. Mihrab nag buñ ko waxee mooy néeg boobu ñuy tabax ci jumaa wala ci jàkka, mu nekk ci càmmooñ minbar ba. Néeg boobu mooy mihrab. Néeg boobu nag du néeg boo xam ne dañ fay defee leneen lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàlla rek lañ fay def de. Wajale mu daal di fekk xendaxaa fa moom risqan wërsëg, mooy meññil moomu nga xam ne tudd naa ko léegi. Xaala mu daal di wax yaa Maryamu, yow Maryam, Anna laki haasa, ana foo jëlee lii meññet wii, ana foo ko jëlee? Jamono boobu nag moom ndaw la de, moom Mariama. Mu daal di fa xaala, mu daal di wax ne huwa moom min indillaahi, aji tukkee la ca Yàlla suñ boroom. Moom daal daana ko ñëwal di bàyyeekoo ca aljana. Inna Allaha, naka Yàlla, yarsuqu, dana mu wërsëgal, man yasaaw, ka ko soob, bi xayri xisaabin, ci dul muy calcul de. Yàlla daal mën naa wërsëgal képp ku ko neex rek ci dul muy calcul lam koy wërsëgal de. Yan Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne dana leen wërsëgal te du seet sax la leen wërsëgal nu mu toll njëg bëri. Yal na Yàlla nanguñu suñuy jaamu, nanguñu suñuy ñaan, bett ñuy xéewal, xéewal mbir yëpp zaahiran wa baatinan, def ñu dëgg dëgg ay jaamam. Kon ñu ngi yem fii ba beneen yoon. Seen mbokk la, Sëriñ Daara Seexu Njaay Tayba Ñangeen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.